Dal leen ak jàmm ci seen compte CS. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci ki nga xam ni moo di Bamba Fall. Bamba Fall nag, ah, ñun ay mbiram dañuy bëgg a jaaxal. Koo xam barki démb yaa fi toog, lu la neex nga wax ko Macky Sall, lu la neex nekk ci opposant bi ni Macky Sall wërta am troisième mandat, bokk ci ñi koy xeex. Tey yow nga ni yow yaay porté ni Macky Sall moo la fi doy, ñii fi nekk doyuñ la, Macky Sall moo war a am troisième mandat. Non, ngir lan? Benn conseil ministre bi ñu la jox moo tax yow nga jaay sa ngor. Ñun ñan lañ war a roy? Ñan ñi nga xam ay référence lañ leen teg? Tey buñ doon wax euro, dañ naan ñooy suñuy euro. Tey ñoom lañ war a présenté, ñoo ñuy génnal fone ñu fal ko en tant que mairie de Médina. Tey kooku mooy man di wax waxet wax waxet. Xanaa Bamba Fall, yow amoo ay doom? Say doom xanaa duñ gis nii nga nekke? Ah, wax joo xamante ni tey nga wax ko, suba nga weddi ko. Barki démb mois de mars bi yàggu ci ñi doon xeex ci nga bokkoon ni Ousmane Sonko lii ñu koy jiiñ def ko. Tey yow yaay toog di ko dëggal ci digg plateau yi, di fëgg say dënn, di màttu. Ah, Bamba Fall, Bamba Fall, Bamba Fall, ñun de say doom lañ rek, te dañoo war di roy, te doom yu ne li koy gënal mooy di roy ci baayam. Bamba Fall, ñu ngi lay ñaan nga retourné, retourné du wees. Bamba Fall, li politique jëru ko, lii dem toog sa ruq sax ubbi sa bitig moo ko gën. Bamba Fall, ñun de dañuy roy ci yow, buñ sañoon nag lii du masa am. Bamba Fall, dëppaatal moom candidature Macky Sall bi nga bugg a porter muy troisième mandat, yaakaar naa di nga ci wéet de, wala boo ci wéetut di nga ci sonn. Ñu ngi leen di gërëm te di leen wax bu leen fàtte abonné.